Waaye ñun ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam at mu jot ci benn bis, kon bis boobu bu jotee ñu ñëpp war nañu bàyyi suñu yitte màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ziar ñëpp, mboolem kilifa yi fi teew ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye itam di wax ne suñu waxtaanu tey dañ koy jox borom bis bi, ndax borom bis bi amul lu dul bisam, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Bis bi sax tombee mu doon bisam, muy bisab altina, ndax léppam bisab altina la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ñun ñëpp war nañ koo njukkal. Lu tax? Yonent bi moo ñu fekk ñu ñëpp ñu nekk ci lëndëm, mu génn ñu lëndëm, indi ñu ci leer. Fekk ñu ci réer, jëlee ñu ci réer, indi ñu ci xam. Fekk ñu ci nit di, jëlee ñu ci nit ji, indi ñu ci nite. Ak yeneen yeneen yu bëree bëri bëri. Ku lu jotee jëlee ci réer, indi la ci xam, kooku bu bis ba bisam bu jotee war nañu bàyyi lépp màggal ko, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi Yàlla ko bind, Yàlla bind leeram, Yàlla bind leeram ci leeru min anwaari samadiya. Yàlla kaste leer ga, bàyyi ko fa lu toll ak 600 000 at ak 20,004, bi 600,024 sanna. Laata muy bind dara, laata muy bind asamaan, lu njëkk muy bind àjjana, lu njëkk muy bind safara ak yeneen yeneen, leer ga nekk fa, nekk fa, nekk fa, ba keroog Yàlla di jël leer googu jaarale ko ci fukki kiiraay, jaarale ko ci fukki kiiraay ak ñaar. Kiiraay bu ci nekk ak ñaata at la ci sax, kiiraay bu ci nekk ak lam fa doon sàbbal. Wa kullu hijaabin aqaama badru min huqbin fihi li taati mawlana bila saami. Wa haasa wa kulluha haasa tasbihan yuqsu bihi aate bi katibina fi husni muntasimi. Mu jaarale ko ci fukki géej ak ñaar, ba fukki géej yëpp ak ñaari jeex, Yàlla jël leer ga jaarale ko ci fukki géej. Ndax leer ga degré bu mu toll ak doole ju mu toll, doomu aadama at tuut ko. Yàlla jël leer ga jaarale ko ci fukki géej. Waxaati yoon abxarun yaa an biha sabaqal jamia min nasrati wal hubbi wa ruhumi. Ba mu ko jaarale ci fukki géej yooyu ba mu jeex, Yàlla jël leer ga dénk ko suñu maam Aadama. Ba mu ko dénkee suñu maam Aadama, malaaka yi gis Aadama, ñi xam ne kii am na lu mu àndat, ñi ñëw gis leer gi ci gannaawam, ñi sàppe di xool leer ga, ànd ak di ci bànneexu. Yàlla ne suñu maam Aadama ne: Yàlla, malaaka yi taxaw sama gannaaw di ma xool, lan moo ko waral? Na leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom laa jël roof ko ci sa gannaaw. Mu ne ko nag bëgg naa nga jël ko defal ma ko ci sa baaraam bi, ma koy xool di ci bànneexu comme ni ko malaaka yi di ko xoolee, ànd ak di ci bànneexu. Yàlla jël leer ga defal ko ko. Ñii dema dem ba jamono, Yàlla toxal leer ga ci suñu maam Aadama, indi ko ci yonent Yàlla Siis. Moo waral Cheikh Seydi Hadji Malick di wax ne: lillahi nuuru yakunullahu mudiahu abal wara tahiran fi tahiri siyemi. Wa kaana Siis wasiyal asli muntaqilan min xiirati karami lil xiirati karami. Leer googu di jaar ci ndigg yi yu laab jëm ci ruuxum yi sell, di bàyyee ko ci ndigg yu laab jëm ci ruuxum yi sell, ba kerek leer gi di yegsi ci Abdoulaye bi nga xamante ni mooy bàyyi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi rek la Yàlla may ay maam ñëpp ñu doon ñu laab, doon ñu sell. Ndax Aliyun bun Ibrahima Alxalabi nga xam ne moo taalif Siratul Halabi, def ko ñetti xaaj, lépp yéen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko wax. Mu ngi ciy nettali benn wax boo xamante ni Muhammad bun Saïb al-Kalbi moo ko wax. Nee na wéru fe na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na 500 yaay ci wàllu baay ak ci wàllu ndey, yoo xamante ni ñoom ñëpp fama wajjatu fihinna sifaha. Ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu ko dalee suñu maam Adama ba ci Abdullahi, mboolem maamam yëpp leer gi jaar, ñoom ñëpp, ñoom ñëppoo laab. Moo tax daan na wax ne: lam yasalillahu yanqalini min aslaabi tahirina ila arxami tahirat. Yàlla dañul mukk di ma toxal ci ndigg yu laab, di ma yóbbu ci ruuxum yi sell, ba kerek leer ga di terminé ci Abdullahi mi nga xamante ni mooy bàyyi Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Ba leer gi ñëwee ci Abdullahi, ba Abdullahi tollu fu ko baayam war a takkalee soxna, baayam na ko nag takk soxna jot na, ñëwal ma labatil la benn jigéen. Fekk baayam gëstul na ko ku ko mat soxna. Waaye itam laata loolu am na ndaw suñu daan tuddee Fatima, ñii ne Xaylatun la tudd, waaye bi ngi bokk ci giiru Usayd bun Abdu Onse, waaye mbokk la woon itam ci Waraqatu bun Nawfal, nga xam ne giskat la woon bu mag. Moom ndaw soosu ñu daan wax Fatima wala Xutayla, déggoon na ci Waraqatu bun Nawfal daan wax ne annahu kainun fi hazihi l umma nabiyun wa anna min dalailihi nuurun ala waji abihi. Mu ne xeet wii ñu nekk yenentu dana fi juddu, muy doon yenent boo xam ne moo gën ci li Yàlla bind lépp, waaye itam muy doon yenent boo xam ne mooy doon yenent bu mujj ci mboolem yenent yi. Fatima nag dugal loolu ci boppam, di ko gëstu ba keroog Abdou Muttalib di ànd ak Abdoulaye jëm ci Sayyidatuna Amina. Ñii dem ci yoon ba daje ba romb Fatima moomu. Bañ ko rombee, Fatima xool Abdoulaye, gis leer gi ci jëwe muy melxati, mu taxaw xoo joor Abdoulaye. Abdoulaye taxaw, mu ne ko: jël naa ci sama alal 100 gëlëm jox la ko, man ak yow ñu ànd léegi. Ñenn ñi ne déedéet, dañ na daf ne ko jël naa ci sama alal ji 100 gëlëm jox la ko, nga takk ma, ma doon sa soxna. Waaye ala kulli haal, lu ci mënta xew rek sàkku na ko. Abdoulaye na tekk ba caag, mu ne ko sama ngor mayun ma ko, te itam sama xel dajut ko, dama ànd ak kilifa di sama baay di Abdou Moutalib. Ndaw si itam dell insistihat, waxaat ko ko. Abdoulaye na ko amal xaraamu fal ma maatu doonuhoo wal hillu laa hillu fastabinuhoo ya amil karimu xerduhu wa diinuhu fa kayfa bi amri la si tabqiinuhu. Abdoulaye won ko gannaaw, ànd ak bàyyam di Abdou Moutalib. Ñi dem ci Sayyidatuna Amina labatal ko ko, ñi may ko ko. La xew ci labat gaag nañ siñilee baay ja ba sëy ba am, yooyu yëpp mu doon loo xam ne lu yaatu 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 la. Waaye daal Abdullahi may nañ ko Sayyidatuna Amina. Bañ ko ko mayee ci guddig ajuma, leer ga toxalu jóge ci Abdullahi ñëw ci Sayyidatuna Amina, ñëw ci Sayyidatuna Amina. Waaye moo la moo Seydi Hadji Malick di wax ne layla urubata xalla dur fi rajibin suma munaadi yunaadi musmi al fahami. Leer gaa nga jóge ci Abdullahi guddig ajuma ñëw ci Sayyidatuna Amina. Waaye keroog ba leer ga jóge ci Abdullahi ñëw ci Sayyidatuna Amina, mbir mu rëy xew na, ay kemaan yu bëree bëri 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 yoo xam ne kenn mënu koo lim. Keroog guddi gi ñu ëmb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Iblis mi nga xamante ne mooy noonu ñëpp dafa yëg ci jabalu Abi Qubaysi yuuxu, njaboote gi ñëpp dégg ko, ñu ñëw dajaloo ci wetam. Ñu ne ko suñu kilifa, lu xew? Yuuxi moom for na di. Mu leen toskere ñeexal na ma, ñeexal leen. Ñu ne ko ah, mu ne ki nga xamante ni moo fi nar a jëlee lépp lu dëppootoo ngërëm ne Yàlla, ki nga xamante ni mooy jëlee nit ñi ci réer indi leen ci xam, ki nga xamante ni mooy jëlee nit ñi ci réeree seen bopp indi leen ci xam seen bopp, ki nga xamante ni moo fi ñëw jëlee fi lépp lu ñu jaamoo lu dul Yàlla, jëmm jooju di Muhammad, bis ni ko tey ci guddi gi ëmb nañ ko, moom laay jooy, moom laay yuuxu. Moo tax Iblis moomu xonk na ñeenti xonk, waaw, xonk na ñeenti xonk yoo xam ne yu yéeme yéeme la. Xonk na kerek bañ ëmbee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kerek ba yonent bi juddoo xonk na. Waaye ñeenti xonk yooyu yëpp maam Cheikh Seydi Hadji Malick andi na ko. War na tar na Iblis ni hiina mawlidihi wa hiina ihbaatihi wal ani wa rajami. Ñu ne ko ak ban? Mu ne wa hëkk saran na aydan hiina ma nasal umul kitaabi ala xayri waral akami. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gis nga ko bañ ko ëmbee, kere guddi guñ ko ëmb, kere guddi googu mboolem lu nekk ci Quraysh di ay bàyyima ci diggante bay xar ci nag ci lépp, kere guddi googu ñun ñëpp dañu kontaan. Yàlla ci kàttanam di leen wax loo, ñëpp di ko dégg, ñoom ñëpp ñu naan qad xamala bi Muhammadin wa rabbil kaxbat fa huwa amaana dunya wa sirajul ahliha. Ëmb dañu sang-sang yi de di Seydina Muhammad mi nga xamante ni mooy kaaraange àdduna di làmp àdduna.
Mooy kaaraange àdduna di kaaraange àllaaxira. Sang bu tedd boobu ëmb nañu ko bis ni ki tey ci guddi gi. Ñi takkaraat baat yee rek: qad xamala bi Muhammadin wa rabbil kaabati fa huwa amaanu dunya wa siraaju ahliha. Keroog bis boobu ñu ëmb ko itam, mbooleem njaay xale yi nekk ci àll bi, ñu nekkoon ay noon ñëpp, dañoo dajee di wonente mbégte ne tey bis bi di bisab wonante gannaaw di bisab noonu wante, tey bis bi bisab mbégte la, bisab wonente mbégte. Picc yeeg, bàyyi ma yeeg, njanaaw yeeg, ñoom ñëpp ñi ànd di sikkarluhu, di kontaan ci ëmb gi ëmb ki nga xamante ni mooy leeroog àdduna di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ba ci rab yi nga xamante dañu nekk ci géej gi sax, keroog bis boobu kontaan nañ ak kulaate ci juddu, ci ëmb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Amina radiyallahu anha nee na keroog bis boobu mu ëmb Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci weer wu njëkk bi, nee na toog na benn bis ci guddi, benn waay bu rafet ñëw, ñëwal ko, ànd ak parfum boo xam ne nee na mosuma xeeñ ci parfum bu ko mel. Mu ñëw na ma: bégal, bégal, nga xam ne bis ni ko tey ëmb nga sayyidul awwalina wala axirina di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Amina ne bu ma waxee loolu ba pare, ma ne ko: yow yaay kan? Mu ne ma: man la sa baay Adama. Ci weeru ñaareel beneen yonentu ñëw, weeru ñetteel ba weeru juróom-ñeenteel, ci ni ngeen koy dégg ci ñi nga xamante dañuy gàmmu, ñoom ñëpp mboolem yonent yi ku ci ñëw rek genn kàddu nga wax Sayyidatuna Amina radiyallahu anha: lakil busra ya Aminatu li annaki hamilti sayyidul awwalina wala axirina. Sayyidatuna Amina, mbégte ñeel na la, bis ni ko tey ëmb nga ki nga xamante ni moo tax Yàlla bind lépp lu am ci àdduna, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba nga xam ne Sayyidatuna Amina ëmb na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba mu amee 2 weer, ñii ne ba mu amee 7 weer, waaye 2 weer moo gën a siiw. Ba mu amee 2 weer, ba mu ko ëmbee mu am 2 weer, Abdou Mutalib dafa wax Abdoulaye na ko: demal Yasrib nga waajal gan gu tedd gi war a ñëw. Abdoulaye waaj jëm dem Yasrib ngir waajal gan gi. Mu dem ba Yasrib, Yàlla dogal nattu ko benn feebar, ba si feebar boobu la ñàkkee ba kanam sonu la wëññeeku, sonu la wëññeeku. Ba loolu amee, benn bis ci bis yi mooy ba Sayyidatuna Amina ëmb Sayyiduna Muhammad dem ba am 9 weer ci weeru mujj yi. Fekkoon jamono boobu Abdou Mutalib ak njabootam ñoo daan toppatoo Kaaba gi, di ko bale, di ko curaayal, yooyu yëpp. Nee na ba Abdou Mutalib génnee ak njabootam gi, moom Sayyidatuna Amina moo nettali, nee na ba mu génnee rek la ñeenti jëmm ñëw ci néeg bi, ànd ak seeni leer, ànd ak itam seeni xet gu neex a neex. Ba ñëwee, Sayyidatuna Amina laaj leen ne: yéen yéenay ñan? Kenn ku ne ko: man la sa yaay di Hawa. Kenn ku ne ko: man la sa yaay Saara. Kenn ku ne ko: man la sa yaay Asiyata bint Musahib. Kenn ku ne ko: man la sa yaay Mariam bint Imran. Ñi daldi ne ko: dañoo ñëwoon ngir ndokkel ci sa doom ju tedd ji nga ëmb, nga xam ne lépp lu am rek Yàlla nga ko jaarale ci moom, sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Amina nee na ba mu toogee ñeent sang yi, dafa toog tuuti mu mel ne dañ ko wuññil ab kiiraay bu doxoon ci diggante palais Rome ak palais Kaysar. Nee na mu koy gis nii, jàkkarloo moom nii, dara doxu ci digganteem. Loolu yëpp leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay màndargale. Ba loolu amee ba ci weeru juróom-ñeenteel, Yàlla suñu borom tabaraka wa taala digal malaaka mi ñu tuddee Ridwaan, mi nga xam ne moo yor buntu àjjana yi, mu ne ko ubbil mboolem buntu àjjana yi, wax malaaka mi nga xam ne moo yor bunt, mooy bëkk néegu safara, na ko tëjal moom mboolem buntu safara yi. Mu daldi ne gës Jibril, mu ne ko waxal mboolem malaaka yi nekk ci asamaan ak suuf, ne leen ñoom ñëpp ñi préparé wàcc ci suuf teru gan gi nga xamante ni mooy sama soppe di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom malaaka yi ñoom ñëpp ñu wàcc ci suuf, sappe sappe bu rafet, ànd ak di sàbbal Yàlla, di ko bàkk.
Di tertu ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad. Lu gën a yéeme comme ni ñuy tertoo buur mbaa président buy génn. Lu ko raw loo doon malaaka yi doon tertu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci juróom-ñeenteelu weer léegi nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna. Mu ngay gën a àdduna bisab altina, ndax war naa la ne yonent bi léppam bisab altina la, léppam bisab altina la. Waaye Ibn Abbas nee na foo ne yonent bi léppam bisab altina, nel weer yëpp weer léppam weeru rabi awal la. Bisab altina, ñu ne ko lu tax? Mu ne bisab altina la gane àdduna, waaye mu ngi dëpp ko weeru rabiul awal. Bisab altina la ko Yàlla jox nuboo gi mu war ko tasaare ci jaamu Yàlla yi, mu dëpp ak bis rabiul awal. Bisab altina la ko Yàlla digal mu gàddaayee baye ko Makka jëm Madinatu Munawwara, mu dëpp ak rabiul awal. Bisab altina la Yàlla wàcc ci moom suuratu Baqara, mu dëpp ak weeru rabiul awal. Waaye itam ci bisab altina la génn àdduna, mu dëpp ak weeru rabiul awal. Moo tax Ibn Abbas nee na foo ne léppam bisab altina la, ne la itam léppam rabiul awal la. Sayyidatuna Amina nee na kerek ba soppi bi gënee àdduna, nee na dama koo teg, ma dem fekk ñi ngi ko laxase malaan moo xam ne malaanam sooy mu werta la. Ñi ngi ko laxase malaan mu sooy moo xam ne mu ngay bonni ak xetu miski. Nee na ba ma demee fekk ñu ngi ko laxas, am luy wax ak man te déggu te gisuma jëmm ji. Mu naan ma: ihtu Muhammadan xalqu aadama wa mahrifatu sihs wa sajaatu noox wa xullatu Ibrahima wa sidqu wa adi Ismaila. Noonu la ko toppee ba yonent yëpp jeex. Mu ne sa doom ji di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bind bi Yàlla joxoon suñu maam Adama ak dëggu gi nekkoon ci yonent Yàlla Ismaila ak mboolem yonent yi, ku ci ne li la Yàlla joxoon ci ay may lépp rek dajal na ko ci sa doom ji tedd ji di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga wax jooju, suñu benn mag ci réew mi di Alxaaji Ibn Abbas Sall jël wax ji def ko lu ñu tuddee liqtibaas ci balaaq, indi ko ci téereem bi ñuy wax Jaamihu Durar di diwaan, lépp mu def ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu woy ko ne: min xalqi aadama maa li sixsa mahrifatan wa maa li noxu min ahla min sajaati wa qulluta jaddi Ibrahima suma lisaanu najlihi mu'talihi min husni lahjaati hikmatu luutin rida ishaqa wa haasuhuma wa maa li yaquba min ahla bisaraati fasahatu yaa laha min saalihin wa lahu maa lil kalimi min ahwali sadidaati jihaadu yusa min ayuba masbaruhu wa maa li sinuuni min tawbin wa taati wa sawtu Daawuda hubban fi takaamulihi min daaniyaala wa min Yaxya bi xismaati wa suhdi Isa fa kullu husni mujtamihun fihi wa munqasimun fihim bi astaati. Seetal li mboolem yonent yi Yàlla yónni woon ñoom ñëpp ak ñum yónni wutoon, kenn ku nekk may yi la Yàlla may, may yooyu yëpp jël na ko dëxuñ ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak loolu itam Yàlla jagleel na may yoo xam ne doomu aadama mënu koo lim, mënu koo xam, jox ko yonent bi te joxut ko benn mbindeef, joxut ko benn yonentu. Kon yonent bi fu ko Yàlla teg, wallahi biñ xamoon dëgg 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 xam, duñ ko yemale ci bisam bii kese, waaye heure bu nekk dañ koy màggal, heure bu nekk dañ koy màggal. Moo waral man Cheikh Seydi Hadji Malick ne may Yàlla dolli yonent bi jox ko ko te may ko benn yonentu, kenn xamul dayo ba nu mu toll. Wala hoo mu'jizaatun, wala hoo mu'jizaatun, wala hoo minal mu'jizaati quri jumlatima lil anbiyaa bi ixtisaasi fadli wal wasami. Wal wasami mooy ndollante yi mu dolli yonent bi te benn mbindeef amut ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na keroog Abdou Muttalib ba yonent bi gane àdduna, xam nga wax naa la ne keroog ba yonent bi di gane àdduna, Abdou Muttalib dafa dem ci Kaaba ga di ko toppatoo. Nee na keroog ba yonent bi gane àdduna, nee na dama gis Kaaba gi di jaayu ndeyjoor ak càmmooy, di jaayu ndeyjoor ak càmmooy. Nee na muy jaayu ba ci yàgg rek mun a teg daldi sujjóot. Abdou Muttalib nee na may dégg Kaaba gi naan: "Allahu akbar kabira, laa ilaha illallah, allahu akbar kabira." Abdou Muttalib nee na mbir xew na de, wallaay mbir xew na. Nee na mu commencé di jaayuwaat, di jaayuwaat ndeyjoor ak càmmoñ, di jaayuwaat ndeyjoor ak càmmoñ, muy dem ba ci yàgg mun a tekk taxaw, commencé bàkku moom Kaaba gi naan: "Alhamdulillahi lazi Alhamdulillahi allasi faddalani ala sahiri amkinati bi sayyidil awwalina wal axirin. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne gënal na ma ci mboolem amaakini yi, mu gënalee ma ci sang bu tedd bi nga xam ne mooy sayyidu awwalina wal axirin, sallallahu alayhi wa sallam. Abdou Mutalib nee na ma jógee ci Kaaba ga jëm kër ga xooli lu fa xew. Nee na ni may doxee jëm ci kër ga, maa ngi dégg itam pepp suuf yi naan allahu akbar, allahu akbar. Nee na ma dem ba yegg ci kër ga, maa ngi dem gis picc yi ñoom ñëpp ñu ngi wër kër gi, commencé itam ñoom ñëpp di ranantulu di wane ak mbégtewu. Nee na ma dugg ci biir kër gi, fekk fa xet goo xamante ni mosuma koo xenc. Nee na ma yegg fekk Sayyidatuna Amina mu ngi toog, ma ne ko ana gan gi, ana suñu gan gi tedd gi? Mu ne ko mu ngi ci biir. Abdou Moutalib départ fa ne mu ngi seeti gan gi di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Amina nee na nu Abdou Moutalib doxee ñaari pas, ñetti pas, nee na am lu muy dégg te gisul jëmm ja. Mu naan ko ijaali ismuhu Muhammadan. Fekk boobu kat dañ ko ko doon fàttalee, waaye waxoon nañ ko ko bu yàgg. Waxoon nañ ko ko ba mu amee, ba mu ko ëmbee ba mu am 6 weer, lañ ko na ko sa doom ji bu gënee àdduna na nga ko tuddee Muhammad. Min doori maa qad xalaa waahun yuqaalu la ha anti humilti, ha anti humilti, humilti sayyid badri isa wadatihi samihi Muhammadan am raktumi ayu kitmaani faqtanimi. Su ganee àdduna na nga ko tuddee Muhammad, te mbir mi na nga ko nëbbu bu baax, ndax am na ñoo xam ne lu baax rek la ñuy bañ a gis. Ba Sayyidatuna Amina bañ ko fàttale ko xat na ko sa doom ji tuddee ko Muhammad, ndax daf ci am jigéen ñoo xam ne dañoo gaaw ci fàtte loo leen wax, soo toogee ba ci yàgg delluwaat nga fàttali leen ko. Ba mu déggee loolu léegi rek Abdou Moutalib dugg ci biir néeg bi ne mu ngay fob soppe bi, am jëmm ju mag génn joxoñ ko, fekk mu ngi téye wenn jaasi. Mu naan ko isbira, mu ne ko muñal ba malaaka yi pare seen siyaar feek 3 fan. Malaaka yi di siyaare soppi bi keroog ba yonent bi gane àdduna. Waaye li ci gën a yéeme mooy Sayyidatuna Amina nee na ci guddi gi, nee na mu dégg luy wax ak moom, mu ne ko gis nga sa doom ji mooy jëmm joo xam ne lépp lu Yàlla bind moo tax, waaye mbiram na nga ko nëbb, te itam lu mu lay xamal mooy na nga ko muslu ci kenn ku ñu kennal te mooy subhanahu wa taala, na nga ko muslu ci ayu képp ko iñaan, ndax nit bu iñaanee lu ne capable na pour def ko, lu ne capable na pour def ko. Am na ñoo xam ne seen xol yi bu ci iñaan xasee tabbi, lu baax rek la ñuy bañ a gis. Moo tax Sayyidatuna Amina lañ la ko doon wax, wax ko na ko musulul suñu borom mu musul la sa doom ji ci ayu képp ko iñaan. Ba loolu amee, Sayyidatuna Amina radiyallahu anha léegi nag mu jël décision war a joxe doom ji di Muhammad pour ñu nàmpal ko. Léegi ba loolu amee, Yàlla mi nga xamante ni mooy wax loo lépp luy wax, mu war a xool na ana kan mooy gorowante doom ji di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour mu nàmpal ko. Benn kàddu di wax, kenn gisul jëmm ji, muy wax ñëpp di ko dégg, di wax naan man yakfulu yakunu sihra haasa habibi. Neen waa Bani Saad pare leen dem Makka ngir Muhammad. Jëmm la joo xam ne képp ku Yàlla dogal ci moom mu nàmpal ko, na la wóor ne da nga am texeg àdduna ak texe alaxira. Te jëmm jooju di Muhammad, bis bu tegee tànk fii ci dëkk bi, lépp luy koom-koom da ngeen ko am. Waaye nag bala may pare ak yéen, maa ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne dafa xam kàddu di addu, loolu noonu yëpp Yàlla na ko Yàlla def salaatu wasalaam dotti ko ci jëmm ji tedd jooju gane Makka di Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ba loolu amee, Sayyidatuna Amina nee na mu am bëgg-bëgg ak xememteef lool, dëgg tànkam dem Makka. Ba mu ñëwee ba ci kër gi, mu nettali ko jëkkëram di Aaris, mu nettali ko lépp. Jëkkëram ji na ko loolu moo amatul waayaay, kon nañ préparé pour dem. Leen nee na laata ñuy dem, Ci waajaay bi noonu, Alimatu Saadiya nee na ay nelaw jàpp ma, nee na ma nelaw. Sama dënn bi fees dell, sama weeni fees dell ak soow. Nee na ba ma xëyee, suñu jigéenu dëkk bi, ku ñëw gis ma ne ma: "Walimatu, yow noo mel nii tey? Yow ni nga mel nii, mosuñu la koo xamee. Xoolal sa weeni niñ mel, xoolal sa teint bi ni mel, yow meluloo ni, yow dëkk bi yaa fi gën a noon màggat." Alimatu Saadiya nee na ma nëbbu li ma nëbbu rek, waxuma leen dara. Nee na ma ñëw ci sama jëkkër di Aris, ma ne ko: "Noo mën a def rek, defal pexe ñi dem Makkatal Mukarrama, ndax mbir mi may dëgg dégg lu wér la te it lu am la." Aris na ko: "Bismillah, ñi dem." Fekk itam ñoom amuñu lu dul benn mbaam. Mbaam la moo xam ne foo natt doye di gi rek weesu na ko. Nee na ñu yeewi mbaam mi pour war ko dem. Nee na ba ñu waree mbaam mi rek, mbaam mi dal di daanu. Mbaam mi dal di daanu, amul kattan pour mën leen di yóbbu Màkk. Waaw, jëkkëram di Aris ne ko: "Ah, lu ci pexe? Mbaam mi lañ am taamu doole pour yóbbu ñu, nan la ñuy def?" Alimatu Saadiya ne ko: "Ah, man de dogu naa ci kàttanu Yàlla ne dinaa dem Màkk." Niñ nekkee foofu di discuter ba ci yàgg, am benn jëmm ju mag ñëw taxaw ci seen kanam, téye wenn yat, dal di ko joxoñ mbaam mi, naan ko: "Yaa himaaru asrih ila riddaxan sayyidul awwalina wal axirin." Yow mbaam mi, gaawal nga jóg dem ca Makka, kii jël sayyidul awwalina wal axirin nàmpal ko. Alimatu Saadiya nee na ba mu waxee ak mbaam mi ba pare, dafa wax ak moom, dafa wax ak moom, mu ne ko: "Alima," mu ne ko, "absir fa inna Allaha qad xasaqi fa haasal mawlud." Mu ne ko: "Bégal te nga xam ne Yàlla jagleel la nga nàmpal gën ci mbindeef di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Mbaam mi ne bërët, ànd ak forme, ànd ak sawarte. Alimatu Saadiya nee na ñu war mbaam mi, ba ñu waree mbaam mi, nee na mbaam mi, mbaam yi ko jiite yëpp da leen juble, moo ñoom ñëpp moo leen jiitu Màkk. Nee na ba ñu yeggee Màkk, ñoom ñëpp ñi béyee ko woon Bani Saad, jigéen ñi, ñi dal di fanaan. Ñoom jigéen ñooñu bañ fanaanee ci guddi gi, kenn ku nekk yaa ngi am yaakaar ne yaay nàmpal gën ci mbindeef di sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk yaa ngi am yaakaar ne yaay nàmpal yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ba jigéenu Bani Saad yi ñëwee, Sayyidatuna Amina yëg ko, dal di wax Abdou Muttalib na ko: "Ah, dégg naa ñu ne waa Bani Saad, jigéenu Bani Saad yi nàmpal ñëw nañ fi de. Damaa bëgg nga wutal ma ci kenn koo xam ne moo may nàmpal sama doom ji di Muhammad." Abdou Muttalib génn dem di ko wutali, waaye mu mel ni Sayyidatuna Amina dafa fàtte li nga xam ne moom lañ ko waxoon. Waxoon nañ ko ne ko sa doom ji amul yellut ci benn jigéen di ko nàmpal ku dëkk Alima. Mu mel ne da koo fàtte woon. Ñu ñëw di ko fàttaliwaat, xatif ba ñëw di ko fàttaliwaat. Dafa sujjóot sant Yàlla ne: "Man mosumay gis liir bu mel nii ci leer ak ci taar." Waaw, ci leer ak ci taar. Nee na ñi war mbaam ma, ba ñu waree mbaam ma, ñi nekk ci yoon wa, ñi nekk ci yoon wa di dem, mbaam ma fekk boobu ñu nga Alimatu Saadiya mu ngi ànd ak ñam àndatoon bàyyi ko Saad jëm Makka. Nee na keroog mbaam ma jiitu na mboolem mbaam yi, te Alimatu Saadiya waa dëkkam ñëpp mbaam mi liñ ko xamee woon mooy ak doyde ak néew kartan ak yéex. Waaw, ak néew kartan ak yéex. Ñoom ñëpp ñi naan Alimatu Saadiya: "Lan moo xew sa mbaam mii? Ndax danga ko remplacer mi neen mbaam?" Alimatu Saadiya na tekk rek. Yàlla mi nga xamante ne mooy wax loolu lu ne, dal di wax loo mbaam mi, dal di wax ak waa Bani Saad ne leen: "Yaa Bani Saad, laa taajabu fi bayaani alal min bayaani, waqad rakibani sayyidul awwalina wal axirin, fa bi barakati sala do fi." Mu ne: "Yéen Bani Saad, yéen waa giir Bani Saad, bu leen yéem ci leeral gi ma leen di leeral. Maa ngi leen di xamal ne ki tax ñi bind ma, bind leen, bind lépp lu nekk ci kaw suuf, bis ni ko tey moo nekk ci sama gannaaw. Waaw, bis ni ko tey moo nekk ci sama gannaaw, te ci barkeem la Yàlla dañalee sama néew kartan, ci barkeem itam la ma Yàlla defalee kartan ak gaaw." Waaw, mbaam ma raw leen, rawi rawi, dem na ba yegg lu yàgg te ñoom sax yegg seeguñ. Moo tax maam Seex Seydi Hadji Malick ne: "Ataanuha sabaqan ma saka aadatuha." Nekkutoon Adam, waaye nag Luy xew bu xewee rek xew na, kenn mënu ci dara. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla barkel bu baax. Sallallahu alayhi wa sallama. Di guddi goo naas bi qadri uqulihim. Kon biñ ne yonent bi géej la, ñëpp mën nañ ciy tànq te du jeex. Misaal rek la, waaye yonent bi moo ëpp géej, sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di borom bis bi, di bis boo xam ne wax naa leen niñ koy màggalee bëri na ay façon, te ñu ñëpp dañu war a ànd di njukkal yonent bi, di wane ak mbégte, di wane mbégte bu baax a baax a baax a baax. Ñu ne li xew, ñu ne tey la bisab gane àdduna Seydina Muhammad. Aqali kana an yusira. Maam Khalifa Niass nee na yéene ci monde bi, képp kuy jullit nga bàyyi lépp loo mën a nekk rek, ñëw ñi màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salika mawlidun faqa qadra an yura fadlatum bi wasfi lisaani. Waaw, mu ne bisab juddu Seydina Muhammad, daraja joo mën a xam ak ju mën a doon, bisab juddu Seydina Muhammad moo ko ëpp daraja. Nee na ngëneel lu fi nekk ci bisab gane àdduna Seydina Muhammad, te ngëneel li mooy lan? Yow mi jóg sonn ci bis bi, moo xam yaa ngi ci liggéey bi, wala nga sonn ci sa kàttan, wala nga génn ci sa poos, wala nga nekk ci yitte yoo xamante ne lépp mu ngi aju ci bis bi rek, kooku ci màggal Seydina Muhammad la. Maam Khalifa Niass nee na ngëneel lu ci nekk làmmañ mënu koo melal, te ngëneel lu ci nekk amul ñaareel. Maaluhu fi tafdilihi min saani, maaluhu fi tafdilihi min saani, amul ñaareel. Ngëneel lu ci Yàlla def ci bis bi, Yàlla dafa ko ci benn bis, dafa ko ci. Di ñaanal suñu sëriñ bu baax a baax a baax, Yàlla yàggal ko ci suñu kanam. Mboolem lépp luy mbébétem, Yàlla na ko Yàlla yeggali. Li mbébét ci njaboot gi ak taalibe yi, Yàlla na Yàlla yeggali ko. Di ñaanal itam waa dëkk bi ñépp, di ñaanal itam Yàlla dotti barke ci dëkk bi. Am na barke sax, waaye ñaan Yàlla, Yàlla yokk ko bu baax a baax a baax. Ndax ku ne xam ne ne waa dëkk bi ñépp taxaw neen ci bis bi, ñépp taxaw nañ ci, muy jigéen, muy góor, muy mag, muy ndaw. Waaye ku ci ne rek ak niñ ko jàppee ak niñ ci taxawee, Yàlla na la ko Yàlla fay, defar say mbir ci àdduna ak ci àllaaxira. Ñi ngi ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi, di siyaare ñëpp, di wax ne wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu dégg ak topp, fa tabaarakallaahu, am na solo. Su ko defee nag, mu mel ni programme bi day gën di continuer rek. Ñi o Babacar Babou.